Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy bindu 125 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ci bind yi weesu ñoo ngi woon ca mag ñooñee nga xam ne ñoo jiitu woon, ndaka lañ doon ittewoo lool ci sàkku xam-xam, ak ndaka lañ doon ittewoo ci gëstu dëgg, ak buñ gisee dëgg ndaka lañ koy jële. Ñu ngi jeexale woon ci dars yi, ñaari dars yi weesu, ci histoire boobu nga xam ne mooy histoire saxaaba bu tedd bii di Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Tey ñu ñëwaat ci beneen bunt boo xam ne ñoom mag ñooñee day dañ ci doon góor-góorlu, ñu nettali ay xissa ci seen góorgóorlu yooye ñu ci doon góorgóorlu, muy buntu muñ ak sant. Xam ngeen ne ci bind yi jàll jotoon nañoo jagleel ay bind yu xaw a takku ci sant xéewali Yàlla yi ak muñ balaa yi ak yi tar yi, ndaka lay joxe jaam bi xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Xadis yañ ca tudd bari woon na, aaya bari na, bind yañ ko jagleeloon it bari na. Léegi nag bind yi ñuy def tey mooy ñoom mag ñu baax ñooñee ndaka lañ doon dunde ñaari bunt yooyu, muy muñ ak sant. Lan lañuy jariñoo ci xissa yi? Moo di ne kat mbir mi buñ ko jàngee gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lam ca wax, ñu dégg ko, alquran lam ca wax. Léegi nag ñu daal di gis ñu jiitu ci terrain bi, ñoom nañ ko dunde. Loolu day tax ñu nit ñu mën a gën a départ. Bu fekkoon départ aguñu, ñu war a départ. Bu fekkoon ne départ nañ, ñu gën a sax, gën a muñ, gën a sant, gën a roy mag ñooñu ci niñ ko doon defee. Moo tax diine ji loo ci bëgg a man dëgg-dëgg, bëgg koo mën a topp, xoolal ñoom mag ñu njëkk ña nañ ko doon dunde. Dund googee ñu ko doon dund, loolu dalay soññ yow ba nga gën a mën a tege ca yoon wa. Bu ko defee boo leen ca royee rek, jéem a def effort comme ñoom niñ doon defe effort rek, yow it bu yàggee borom bi tabaraka wa taala defal la tawfiq, noonu ngay continuer di góorgóorlu ba borom bi tabaraka wa taala boole la ci ay xaritam jëm gën a bëgg, ña nga xam ne sax dafay àgg bay tudd seen tur fa moom, naan ah diw di dama ko bëgg, di wax Jibril, Jibril di wax ci kaw asamaan ne suñ borom tabaraka wa taala bëgg na diw, bëgg leen ko. Loola moom ku ko am Am nga lépp, kooko ñàkkatoo dara. Dañuy indi tey benn histoire bu yéeme. Dafa am benn taabii. Taabii mooy ñi nga xam ne saxaaba yi ñoo leen yar, maanaam gisee nañoo ak saxaaba yi, ñooñu moom la ñuy tuddee taabi'un. Saxaaba yi mooy ñi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taabii bi Abu Qilaaba la tudd, mi ngi tudd Abdullah Ibnu Zayd Abu Qilaaba aljarmi, girub Jarmi ci la bokk. Moom ca waa Basra la bokkoon, ci jaamukat Yàlla yu mag yi, ñi ci gënoon a dëddu àdduna. Basra ab dëkk la bu nekk ca Iraq. Jot naa riwaaye jële ci ay saxaaba, bokk na ci ñooñu Anas ak Malik ibn al-Huwayris ak Abu Hurayra ak Samurata ibn Jundub ak ñeneen ñu bari, ak Abdullah ibn Abbas. Mi ngi faatu atum 104 ci gàddaay gi. Moom nag qissatu ak faatoom dafa doy waar trop. Al imam al Awzaa'i nee na dafa jëlee ci Abdullah ibn Muhammad mu ne qissa bi al imam Ibnu Hibbaan génnee na ko ci téereem bi ñu tudde as-Siqaat, niki noonu ak yeneen i téere génnee nañ ko, te qissa bi qissa bu wér la ci wàllu sanad bi, maanaam càllale gi muy am bañ mën a sukkandiku ne lii wér na wala wérul, moom wér na. Abdullah ibn Muhammad dane dama génnoon di dem di defi ribaat. Ribaat mooy dem ci place yi nga xam ne noon yi dañ fi awe pour attaquer l'islam wala réewum l'islam, ngay garder foofa, doon militaire yi nga xam ne dañuy garder frontières yi. Nee na nag mu jël côté tefes géej gi, xam naa nag ci côté Masra la, Égypte. Nee na ba mu demee ba ca côté tefes ga, mu fekk fa benn mbaar, benn tànt boo xam ne daal benn waaya nga fa. Waa ji ñaari loxo yi dagg na ak ñaari tànk yi, daanaka ab déggam demeetul noonu, maanaam dégg bi tuuti lay dégg. Ndiki noonu ab gisamit demeetul noonu. Moom daal dane saqula sam'uhu wa basaru, xamatuma nag ndax mi ngi gis wala déet, loolu xamuma ba xam nu mu demee, waaye daal dane diis na. Loolu mooy wan ne kon bu dee gisit tuuti lay gis. Nee na daal amul benn cër bu mu yor boo xam ne mën na koo jariñ lu dul aw làmmiñam, làmmiñ wi daal la gis ne moom dara sikku ci. Nee na ma dégg ko muy wax naan Yàlla may ma ma sant la sant goo xam ne day tolloog dama la ci fayee xéewal gii nga ma xéewalal ak gënale gii nga ma gënale ci lu baree bare ci say mbindeef ak gënale. Abdullah ibn Muhammad moomu bi mu déggee loolu mu ne ah, waa ji daal danaa ko dikkal, danaa ñëw ci moom ma laaj ko ah wax jii mu wax, ndax maanaam moom dañ ko xamal wala luñ ko ilham la, mooy loo xam ne Yàllaa ko sànni ci moom rek mu wax ko noonu, wala lu mu demee. Nee na ma ñëw ci waa ji, ma nuyu ko, ma ne ko man de dama laa dégg nga wax li nga wax léegi, waa léegi yow ban ci xéewali Yàlla yi ngay sant nii ak ban ngëneel la la defal ba nga ko ci sant sant gi? Maanaam moom mi ngi xool ni kii dañoo dagg ay loxoom ak i tànkam, maanaam daal jëmm la joo xam ne daanaka aw làmmiñ doo nga fa des. Léegi mu koy laaj kon lii mu wax nii ban xéewal la ci bëgg a sant. Mu ne ko waa ji daal di ne ko Li nga gis nii day nga xam ne moom la borom bi def ci man, muy balaa bu metti bii, maa ngi giñ ci Yàlla ne bu fekkoon ne Yàlla dafa yabal aw sawara mu wàcce ci asamaan daal di may lakk, mu daal di digal montagne yi ñu daan may moñaxe, mu digal géej yi ñu daan may labal, mu digal suuf si mu daan may mëdd, duma dolliku lu dul ak sant sama borom, ndax xéewal gii mu ma xéewale sama làmmiñ wii nii. Maanaam moom waa ji xéewal yam ñàkk yépp gisu ko, muy tànk baag loxo yaag jafe-jafe yu metti ya may dund ak bët baag gémmiñ gaag yépp. Moom daal nee na comme que Yàlla bàyyil na ko fi làmmiñam rek, sant gi muy sant làmmiñ woowu, même bu doon ne aw sawaraak daa wàcc ci kawam ak dañ ko mëdd ak yépp, du tee moom day gën a dolli ku sant. Nee na mu ne ma waaye yow jaamu Yàlla bii, man de dama am benn aajo, yow xam nga ne man fi ni mënaluma sama bopp dara. Waajee koy wax de, maanaam ki nga xam ne góor gi nga xam ne moo nekk ci tànt bi te ñàkk ay tànkam, mu ne ko mënaluma sama bopp dara te dama amoon sama benn doom boo xam ne moom moo daan ànd ak man waxtu julli, moo may jàppal, moo may nemmiku, mooy taxaw ci samay aajo. Bu fekkee ne sax dama xiif moo may jox ma lekk, bu ma maree moo may jox ma naan. Sama doom jooju nag depuis 3 fan gisatuma ko, maanaam dafa réer, gisuma ko. Te ngaa dem seetal ma ko, ndax waa ji moom mënta seet, fi mu toog mënu fee jóg. Nee na ma ne ko ah yow day wax dëgg Yàlla damay dem seetal la ko. Nee na ma dem di ko seeti, ndaka ma dox tuuti rek ma gis benn montagne boo xam ne ci beeñ la. Nee na ma gis doomam joojee, ndekete woote am na ndegment mu ko fàdd, moo xam gaynde la moo xam segg, moom daal yii di fàdde am na lu ko ca fàdd, ndekete woote ba lekk ko, xam naa ba bàyyi fa yax ya. Nee na ba ma ko gisee ma ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw man ban kanam laay delloo ci kanam góor gee ba di ko xabaar xabaar bi. Nee na ma daal di dëpp dem ci moom. Bi may dem rek ma xalaat Sayidina Ayub, yonent Yàlla Ayub, ab yonent Yàlla la boo xam ne Yàlla da koo nattu woon ci ay feebar yu metti ak mu ñàkk ak njabootam teg ci ak i doomam, nit ñi it bàyyi ko. Feebar yooye doyoon waar lool te mu yàgg ca lool. Nee na ma xalaat yonent Yàlla Ayub moomu, même mën naa am histoire yonent Yàlla Ayub it danañ ci ñëw ndax ci buntu bii la bokk. Nee na bi ma ko xalaatee, bi ma agsee ci moom ma nuyu ko, mu daal di may delloo nuyoo. Bi ma delloo nuyoo bi mu ne ma ah du yaay ki fii jaaroon? Ma ne ko waaw. Mu ne ma aajo ji ma la waxoon loo ca def, loo ca taxawe? Ma ne ko yow yaa gën a tedd fa Yàlla wala yonent Yàlla Ayub? Mu ne ma ah Ayub de yaa gën a tedd fa Yàlla. Ma ne ko ndax xam nga la Yàlla def ca moom? Ndeysaan waa ji mi ngi ko bëgg a dëfal balaa mu ko tuddal doomam jee nga xam ne fekk na ko mu faatu. Mu ne ndax xam nga lan la Yàlla def ci Ayub? Xanaa nattuwu ko woon ci alalam ak ci njabootam? Mu ne ma aha kay. Ma ne ko bam koy ba ko Yàlla nattoo ci alalam ak njabootam, yonent Yàlla Ayub nu mu def?
Mu ne dafa nekkoon ku muñ, nekk ko sant. Ma ne ko waa ji mooy nettali, te Yàlla day ànd ak muñ gëm muñoon yépp, teewul continuer na ko di ko nattu ba nga xam ne sax dem na ba ñépp ber ko, xam ne moom doo nga nekk ak benn soxnaam, kenn nangootut a nekk ak moom. Mu ne ma waaw, loolu de xam naa ko. Nee na ma ne ko ba ko Yàlla nattoo loolu nu mu def? Mu ne ma dafa muñ, nekk ku sant. Nee na noonu la continuer di ko tuddal qissatu Ayub boobu. Lu mu wax rek ne ko num def ba mu ko ca Yàlla nattoo, mu ne dafa nekkoon kuy muñ, nekk ku sant. Nee na bi ma demee di gën a continuer rek di gën a guddal, mu jekki-jekki ne ma tee ngaa gàttal, maanaam gàttala li nga bëgg a wax te wax li nga bëgg a wax. Nee na ma ne ko sa doom jooju nga xam ne moom nga ma yónni woon pour ma dem seeti ko, fekk naa ko ca wetu montagne bële, ndegment yi rey nañ ko ba lekk ko. Kon nag Yàlla na Yàlla muñ loola. Nee na góor gi daal ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne bindul ci samay sët koo xam ne daf koy moy ba mu koy mbugalee ci sawara. Nee na ndaka mu def lool rek daa di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daa di faatu. Foofu la ñuy yem bu ñëwee àggale xissab góor gi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فاشكري
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا